ومقالكم إني أجاهد صادق، إني لوجه الله جل أجاهد، إني أجاهد بالعلوم وبالتقى، عبدا خديما والمهيمن شاهد.
Ay ndaw yoo xam ne Yàlla jox na leen yitte ju kawe, ñu am yéeney jaar fa seen maam yu baax yi jaaroon, am yéeney jaar fa kilifa yu baax yooyu jaaroon ci jàngale ak tasaare xam-xam ak bind. Ndax bind mi wax na ko léegi lu am solo la, ndax bokk na ci li nga xam ne day tax xam-xam bi ñoŋ, day tax it xam-xam bi maanaam sàmm sax fi nekk. Loolu nag ci kaw loolu nag moo tax tey jii ci biir cadre conférence daayira bi ñu am fi ñaari liggéey yu am solo yoo xam ne liggéeyu xam-xam la, di ay téere. Benn bi mi ngi nii ñu di ko wax Fathul Ghaffar fi sharxi tazawudi sigaar, noonu la tudd. Beneen bi ñu di ko wax al Mughni fi maani faydil ghaniyil mughni, al Mughni fi maani faydil ghaniyil mughni. Di ñaari téere yoo xam ne dañuy soog a génn. Du téere yu njëkk nag yoo xam ne ay boroomi xam-xam yu bokk ci yoon wi di ay ndaw ñu ngi koy génne. Lii silsila la ak càllale la goo xam ne dafa agsi fii. Téere bii di al Mughni fi maani faydil ghaniyil mughni, ki ko liggéey, maanaam ki ko saraa, sëñ Ahmad wax na léegi ni ñu war a saraa téere Sëriñ Tuubaa, ñii ñoom ñu ngi ciy bay seen waar. Ki ko saraa mooy Cheikhuna Mbàkke moom Cheikh Mamadou Murtada moom Cheikh Mamadou Fadal. Ñoom ak ñi ñu àndal liggéey boobu dañoo tënku ci benn mbootaay goo xam ne dañoo tudde seen bopp ar-rabitatul xadimiya lil baaxisiina wa daarisiin. Nga xam ne benn mbootaay la goo xam ne ay jàngkat yu bokk ci yoon wi di ay gëstukat ñoo ko seq, te seen yitte jàpp nag mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci sàmmal ko ndonal xam-xamam loolu. Ñu génne nag liggéey yu rëy yii ci xam-xam. Wax naa ko ne du yii nekkul yi njëkk. Bu ngeen xoolee ci maktabaat yi da ngeen fa fekk ay téere yu mel nii yoo xam ne bokk yu baax yooyu liggéeyoon nañ ko, lu mel ne an-nafahatul miskiya bu Muhammad Abdullah ibn Ubayd Rahman al-Alawi boobu, ak lu mel ne Irwa un Nadim, ak lu mel ne diwaan Cheikh Ibrahima al-Mashari, ak yeneen ak yeneen. Waaye yii nag day yu bees yoo xam ne nag day soog a génn. Bii ma njëkk a tudd wala bii ma yor nii muy al-Mughni bi, sëñ Seexuna moom sëñ Mutla moom sëñ Fàllu moo ko saraa. Mu saraa ci nag moom sëñ Seexuna moom yaakaar naa ñu bari xam nañ ko, ndax jamono bii mi ngi Maroc di àggale am njàngam ci université ya. Waaye bi mu laataan dem Maroc it fii la jaar jàng ci alquran, jàng majalis, jaar ci école Cheikh Ahmadul Murtada yi góor Yàlla, ba Yàlla may ko mu génn dem Maroc di àggale foofu am njàng. Mu def liggéey bu am solo bii, jël téere boo xam ne Cheikhul Khadim moo ko taalifoon, defe naa sëñ Ahmadou sax tudd na ko léegi, di ci jàngale tawxiid wala wàllu aqida, woy ci muqaddima bi nga xam ne moom la al imam Ibnu Abi Zayd al Qayrawani borom risaala ubbee téereem boobu bu am solo boobu nga xam ne ñépp xam nañ ko, muy ar risaala. Te bunt boobu mi ngi ko tuddee baabu ma tantiqu bihi al alsinatu wa taataqiduhu al afidatu min waajibi umuuri diyanat. A Cheikhul Xadim ci ni mu amee woon yéene yombal xam-xam ba ñëpp mën ci jot, mu amoon yéene xam naa xëy na woy risaala bépp, waaye mu jël nag bunt boobu xam ne bunt bu am solo la, bu bari ay bind la, bu bari ay njariñ la, mu daal di koy woy tudde ko Faydul Ghaniyil Mughni. Téere boobu nag la sëriñ Cheikhouna jël liggéey ko, def na ki sax ijaazaam ci wàllu jaamia, waaye mu saraa ko nag saraa bu yéeme bu rafet boo xam ne boo xoolee téere bi war naa toll ci 100 page, 100 xët ak 92. Mu saraa ko saraa bu yéeme boo xam ne dafa matale.
Te mën a dimbale lool jàngkat yi, moo xam dongay daara yi la ak sax ñi nga xam ne sax dañuy jàngale, ay jàngalekat lañ. Li ma sëriñ Bassirou Dieng bu njaari ma sa wax benn bis, fekk ma koy jox Mawaahibul Quddus bii Rawdu Rayaahin taxqiq, mu ne ma: yéen seen téere yi de, ñun jàngalekat yi ngeen ko defal, xamu leen sax nim ñu amale njariñ jàngalekat yi. Waaye téere yu mel nii itam du ñuy jàng rek, waaye jàngalekat yi itam dana leen dimbale bu baax ci ñu gën a dégg maanaa yi nga xam ne moo nekk ca ndey ja, te mooy woy wa. Mu def ko nag ci uslub bu xam-xamee te leer, sukkandiku it nag ci ay génnukaay wala ci ay delluwaay yoo xam ne yépp dafay wax ci wàllu pas-pas, rawatina yi nga xam ne Cheikhul Xadim da koo jàngale ci ay wasaaya, ci ay rasail, ci ay muallafaat ak ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Téere boobu kon mooy téere al Mughni fi maani faydul ghani al Mughni. Ci njëlbeenu téere bi am na taqrir bu am solo bu ci borom xam-xam bu baax te nekk shaa'ir di sëriñ Abdou Samad moom Cheikh Abdoul Khadir moo def taqrir bi. Su ngeen ko liiree da ngeen ci gis yu bari yim ci indi yoo xam ne tënk na ci téere bi, waaye wane na yitte ju kawe ji nga xam ne moom la ki taalif téere bi di sëñ Cheikhouna moomu def. Kon téere boobu ci tënk rek moom lañ doon xamal, mooy al Mughni fi faydi fi maani faydil ghani al Mughni. Beneen bi ci des di Fathul Ghaffar fi sharhi tasawud as-sighar, ma gaawal ko rek. Moom itam li ma waxoon ci sëriñ Cheikhouna laay wax ci ki ko defar. Ki ko liggéey mooy Abu Madiana Souaïbou Thiaw, moom itam jàngi fii ci Sénégal ba génn ci Al Azhar bu Cheikh Ahmadul Murtada, waaye génn dem Maroc di liggéey bu am solo. Moom mooy aminu aamu ar rabita al xadimiya li daarisina wal baaxisina al muridin, mooy secrétaire généralu mbootaay googu moo waxoon ne moo lëkkale gëstukat yi gëstu ci yoon wi ak jàngkat yi nga xam ne dañuy jàng te féete foofu nga xam ne moo di Maroc. Moom itam yitteem jëpp mu jël ko jëmale ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xam-xam ak liggéeyal lislaam. Def na ay téere yu jiitu yi, defe naa ne tasawur Saadatu Tullaab chara woon na ko, chara bu yéeme, bu neex, bu am solo. Ci loolu it ci la sukkandikuwaat ba chara téere bii nga xam ne tasawudu sigaar ila jinaanillahi dil anhaar la jël di wax ci tawxiid ak fiq ak tasawuf. Sëriñ Tuubaa woy ko, woye ko gànnaar, woy ko ci ndigal sallallahu alayhi wa sallam itam. Sëñ Abo Madiana moomu, sëñ Souhaïbou Thiaw moomu jël ko liggéey ci liggéey bu am solo. Téere bi nekk 200 xët ak 50 xët ak 6. Moom itam saraa la boo xam ne ni ma ko waxe woon ca ba ko jiitu rek, bu leer la, bu matale la, boo xam ne yaakaar naa ne jàngkat yi ak gëstukat yi buñ ko jotee dina leen amal njariñ lool. Kon daal moom itam kii def taqdim bi, maanaam muqaddima bi, ki ko def mooy ak docteur Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Cheikh Abdoul Baqi moom sëñ Massamba. Moom itam andi na ci li téere bi ëmb ak yitte ji nga xam ne moom la téere bi am. Kon ñaari téere yooyu di Fathul Ghaffar fi sharhi tasawud sigaar ak al Mughni fi maani fayd al ghani al Mughni, moom lañ leen doon présenté. Ñu xam ne ci liggéey bii nga xam ne moom lañ doon waxtaane, muy ndonal xam-xam li Sëriñ Tuubaa bàyyi te ñu ko fi wutu woon taxawee ko ba Cheikh Ahmadou Mountakha mi, ñii itam di ay ndaw yu jóg fas yéene jàppale sëriñ bi ci loolu, waaye jàppale itam yoon wépp, waaye jàppale itam lislaam bépp. Kon yàlla na Yàlla taxaw leen te Yàlla baril seeni kem te Yàlla sàmm leen ba li ñu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xam-xam ñu liggéey ko. Kon maa ngi jéggalu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.